Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na réew mi yëngu na fan yi, yëngu yu bare bare bare. Façon wax bu nekk nit ñaa ngi koy dégg, façon jëf yu nekk itam mi ngi feeñ. Su ko defee loolu lañuy gàttal ay kàddu rekk, lu ci nekk ñun ñu wax lañ ca gis. Tàmbalee ci Adji Sarr, am njaay indi Jóob, ña nga naan tukki na, génn na réew mi, dem na, ma nga ca Mbuur, lu ne ngi ñitan ko cay wax. Dégg naa ngóor soosu ñas, xam naa ne moos nit ñee tey neexum xel rek, waaye yaakaar naa ne ku xam Baye Ñas, xam darajaam ci xam-xam, xam darajaam ci bëgg lu baax, xam jàmbaareem ci lislaam, suñ la waxee ne la kii moo ko jur, danga naan allahu akbar, ndeke yoo guy dana jur dégg. Gos boobu xamul sax boppam, malheureusement. Bu xamoon boppam day ñoxub geenam, toog ci ruqam, jàpp njàmburam. Baye Ñas la jur te benn faatixa mënoo koo tari, kon waroon nga régler leneen. Foofu laa ciy yem. Adji Sarr nag, li may wax ci moom, dama bëgg ngeen déglu ko ak xel bu baax a baax. Adji Sarr dañ koy bàyyi mu dem yoonam. Su bëggee dem France na dem, bu bëggee dem Suisse na dem, bu bëggee toog ci réew mi na toog. Adji Sarr victime la. Victime mooy koo xam ni kii deful, dañoo ko tooñ. Ci misaal, aliyaasu billah, accident ña ca gaañu, ñooñu la ñuy tudde ay victime. Une fille boo xam ne bii amul yaay, su dee wala muy dund amu ko, amul baay, bu dee wala muy dund amu ko, amul nijaay, amul cëslaay, jàngul, yaruwul. Nga xam ni Adji Sarr dunq ginnaaw ginaar bi naaw ci ngelaw li moo ko gën a nekk en sécurité. Xale bu mel noonu moom la ñu jël, manipuler ko, dugal ko ci lu ko dépassé lool, lu ko dépassé lool. Defe naa ne suivre ngeen xale bi ci ni muy ci coow la ba mu jubee ak ginnaaw bi, nga xam ne dañ ko jàpp comme pantin, xuusma ñàpp di ko manipuler. Kon kooku victime la. Ku gëm li may wax baax na, ku ko gëmul loolu laa gëm. Xale bi dañ ko tooñ, ndey dafa nekk ci diggante ay nit ñoo xam ne ñi ñoo ko mën ci lépp lépp. Xale bu xam ni mësta am 10,000 yu bokk buum, bëgg ci téléphone yi, bëgg ci leneen ak leneen ak leneen, nga tàmbali ko xoy ay millions, dugal ko ci créneau boo xam ne bii du créneau. Lii moo dal Adji Sarr. Ñu ñëw ci Fouta Tampi. Su fekkoon ne ci réew mu normal la, dañ koy yóbbu dalal xel. Wérul. Yéen a xamul nit rek, wallaay. Moom itam victime la ci boppam, ci jëmmi boppam, dafa fooye ak dundam. Ku topp paaseem wala nga topp ci famille am, wóor na ma ne ku ñàkk kilifa la woon. Li ma leen di wax, laaj leen ko ñi nga xam ni ñoom la bokkal wala mu jege yéen wala ñu dëkk ak moom. Ku topp mbiram dëgg-dëgg, yaakaar naa doo fa fekk ku am kilifa, ndeyam di dund, baayam di dund, wala ñuy dund te yilif ko. Dégg naa ko muy jooy, ba leen ma réccu naa. Li ngay jooy du loolu. Dund gu yomb gi nga xam ne mënatoo koo am à partir d'aujourd'hui, loolu ngay jooy. Ñoo la mag di fuuf, parce que da nga tàmm de l'argent facile. Yow itam ànd ak ay saay-saay ñu foowee la, manipuler la, dugal la ci créneau boo xam dangaa mujj nekk besogneuse, maanaam say soxla da la wër, te ñi la mosaloon Téye seen loxo, dootuñu la mosal. Lu nekk dugg nga ci foofu nga luye woon ak ya nga doon luye, lu ne dugg nga ca. Nit ñi xam nañ ko, am na boog man lu ma ca xam. Kon dootul am jooyal loolu. Macky Sall et consort, Maître El Hadj Diouf ak chroniqueur yi, xawma luñ leen tudde, ay façon nit yooyu la waroon. Ñooñu ñépp tey ji, corruption de jeunesse bi ñu jiiñoon Macky Sall, yow ak Adji Sarr dañ leen a waroon a jàpp ñoom, tëj leen kaso ndax loolu. Parce que yow sa bopp bi dara nekku ci Fuuta, dara dara dara. Moo tax ñu mën la manipuler ni ñu manipuler Adji Sarr, di la waxloo, di la saagaloo, ngay jël xaalis di gis nañ la fi sax nga baatre xaalis ci soirée, wëlbatiku di yalwaan. Allahu akbar. Yàlla du seen moroom. Nëga ni waroon naa fekk ñu woo leen yéen ñoom ñépp pour liñ leen def corruption de jeunesse bi. Ay Mamour Diallo ak Macky Sall ak tout le monde, parce que clique la, yéen a ko doon jokkalante. Waxtu wi waroon na fekk ñu topp leen ci loolu, te yaakaar naa dina mës a am. Macky Sall nag, ku ko waxal njekk ak yiw, danga ko layoo ak suñu boroom tabaraka wa taala. Ndax Macky Sall amul, xamul notion njekk ak yiw. Wut aw woy nangam, su ma ko defee am ci woy, déedéet, na ma jëriñ léegi, lu ma ciy am léegi, comme baana baana. Ay actam yépp noonu la koy posé. Xam nga, su fekkoon ne Macky Sall lu baax a ngi ci xolam, keroog bañ ko waxee ne ko Jomaay gañe ne élection yi, su ko fekkoon mu teg loxoom ci feuille di bind, di waaj a signé, day yëkkati loxoom. Su doon gor, di nit ku baax koo xam ni kii xam na lu rafet te jekk. Waaye dégg ngeen ko fan yépp, mi ngi nommé, di nommé ay nit ci koo xam ni ki yow xam nga xel ne gañe nañ la, deseetoo fi semaine, ngay nommé ay nit. C'est indécent. Lu nu yiwadee amul fenn, lu nu yiwadee amul fenn. Yow plume waratoo ko laal ci sa loxo di bind, waratoo laal plume ci sa loxo di bind, waratoo yëkkati téléphone di joxe ordre su fekkoon ne nit nga. Dégg naa Omar Sow nee na waaw, Macky Sall daf ñu sacrifier pour famille am. Waaw, lu ngeen doon xaar? Qu'est-ce que vous attendiez de Macky Sall? Vous méritez tous d'être pendus. Macky de bala muy dem da leen a waroon a tër par kenn kenn, rendi leen, parce que lu mu dugg yéen a ko ci dugal. Dëgg la, am na Macky potentielu def lu ko neex, potentielu def ay jëf yu ñaaw, waaye lépp yéen a ko ci ngemb. Macky Sall weeti picc Sall lamtoore picc jarab ca ca. Kon da leen waroon a rey yéen. Xanaa xamuleen ne filmu Cowboy, cinéma Égolon laa ko daan seetaane bi may xale. Defe naa nag yéex naa ko xool parce que sama papa bëggul woon cinéma. Filmu Cowboy, bu film bi di jeex, ki ñuy wax acteur principal bi, jeune homme bi lañ ko tudde, day rey bandi yépp. Su leen reyul, bandi yi ñooy reyante ci seen biir. Bu ñu jëmee sàcc banque ba tëj ko, dégg nga, dem ba ci àll ba bu ñuy séddoo. Kon loolu moo leen dal ak Macky Sall. Waru leen woon a bett, waru leen woon a bett. Lii ñuy dégg nag ci RTS naan ña ngay recruter, ndokk ba nga xamee ne bind am na, agent ya fa nekk xam nañu kan moo fa ñëw démb ak ku fa ñëw barki démb. Loolu yaakaar naa ne gannaaw suba li ñu war a jëkk a lijjanti ci la bokk. Alxamis, alxamis bu Jomaay defee prestation de serment, su xëyee suba, ordre yi mu war a jëkk a joxe mooy dossier yooyu ñu indil ko ko ci kaw taabalam. Ministre ba nga xam ni moom la ñu dénk loola, moom ñu jot ci kayit wa, ñu xool ba xam loolu lu war a nekk la wala warut a nekk. Loolu lu ñu war a taxaw la, te war naa bokk ci pasifu Macky Sall, war na bokk ci ñoom ñooñu nga xam ne ñoo def recrutement abusif yooyu, ñu woo leen ne leen lii bi ngeen koy def fu ngeen ko teg, ak augmentation de salaire yi. Augmentation de salaire du lu ndaw.
C'est pas un directeur qui dans son bureau prend sa plume pour dire yokkal naa la sa salaire. War nañ ko lijjanti ba xam fu mu tege loolu, indemnité yim leen jox, fu mu leen ko tegal. Loolu waroon nañ ko lijjanti. Je crois que loolu la ñu war a jëkk a lijjanti, incha Allahu, bu àllarba wala alxamis su ma juumul. Defe naa ci la ñuy def prestation de serment. Ñu daaneele nag ci Macky Sall, Moustapha Diakhaté. Macky daf laay tàmmal lu bon, def la mercenaire, ngay ŋàbbal jabaram saak, tàmm nag di wax nit ñi lu bon, di saaga nit ñi, di xas nit ñi, naan waa jigéen dootul jur. Loolu ci nguuru Macky Sall nga ko doon wax, mu jég la gasi. Fi mu ne nii danga dem toog wala ñu dëj la, nga dëj benn place, danga régler par force. Mag Moustapha, wax yu bon yeeg yu ñaaw yi, reewande gi dana jeex. Su ma la ko waxee nga gëm ma, wala ñoom man la ñuy amal affaire. Façon boo ko jaayee nag warees na koo mën a jënd nag jor dorénavant. Dangaa làq woon ci sa ginnaaw baay ak sa bàjjan, moo tax nga doon saaga nit ñi. Ñooñu dem nañ. Soo continuer ci saaga yi, ñu dagg sa lu bon. Amul xaaral ma dem marché, amul xaaral ma dem marché. Boo continuer ci saaga yeeg tànc yi, amal nag ngor. Ni nga doon saaga Ousmane Sonko, di ko saaga waa Pastef, continuer def noonu. Je te donne une semaine, boo ko defee da nga def, dañ la lijjanti. Fii nag arbitraire du fi am, kenn du fi jàpp nit ci caaxaan. Waaye yow moom jàppal ne say guddi ngi ci da nga ñam sa wàll, parce que li nga nekkee woon ci jamonoy ay Macky Sall, di tuumaal nit ñi, di xas nit ñi, di wax nit ñi lu ñaaw, ba pare di reeri sa kër di nelaw yi, dootul am. Su ma la ko waxee nga war koo gëm. Mag mu ñàkk fayda, yàq sa àddina ci yu bon. Waroon waxtu wii nga war a dem tuub, dellu ci sa boroom, tàmbalee jaamu Yàlla. Wala boog sax nga ne da ngay liggéeyal sam réew, liggéey boo xam ne bii dafay am njëriñ ci génération future. Waaye fuñ la fekk ci yu bon rek. May daaneele nag ci réconciliation, baat boobu laa bëggut a dégg. Fii problème bu ñuy bu àgg ci réconciliation amu fi woon. Reddition des comptes moo fi am. Population Sénégal amuñu woon problème ci seen biir. Population Sénégal amuñu woon problème ci seen biir. 90% des Sénégalais dans la cohésion. Benn mbooloo su ndaw ñoo fi nekkoon di lëmbe réew mi. Ñooñu ñoo war a rendre compte, loolu la ñu war a wax. Amul réconciliation, nekkuñu Rwanda. Génocide, 1 250 millions de mille morts la ñu wax. 1 250 000 morts entre Tutsi et Hutu. Sénégal fii àgguñu fa. Police ak gendarmerie ñoo doon fital citoyens yi sur des ordres. Looloo am. Reddition des comptes la ñu wax. Ñi leen ko sant ak ñi ko jëf. Ay nervi yor fi ay oto di ko dawal di rey ay nit. Ay nit sàcc alalu réew mi, détourné ko. Covid bi fàttewu leen ko, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñaawteef yooyu lañu ni dañ koy lijjanti. Loolu mooy reddition des comptes. Waaye réconciliation bu ma ko fi kenn tuddal. Waaw, Macky Sall, Macky Sall dafa mérité ñuy wax ay wax yu baax ci moom. Moom kay xasuñu ko, waxatuñ ko lu bon, waaye nag duñ ko sànni ay fleur. Ñoo lànk ba tëdd ca naaj wa. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.